Ginnaaw bi nga xamante ne ni kii di Baye Ale, jabaram jii di Kumba xamal na ko lii nga xamante ne moo di dëgg ji, te mooy jurul doomam jii di Lamine. Ci noonu Baye Ale amoon xol bu metti woon lool. Si noonu la ko waxee, mu daal di tiit rek, daal di daanu crise cardiaque. Ci noonu la kii nga xamante ne moo di Kumba daal di tiit, woo waa dëkk bi ba ñu ñëw, ñu daal di koy jël yóbbu ko ci hôpital ba. Lii mooy partie 3, la vie de Baye Alé. Su fekkee gan nga ci chaîne bi, abonné wul gaaw te nga like vidéo bi. Surtout ngeen di like vidéo bi, parce que saa su ngeen like vidéo bi, dafay mel ne da ngeen ma jox benn cadeau boo xamante ne ni day wane ne kontaan ngeen ci vidéo bi. Kon nag likeel vidéo bi te nga abonné ci chaîne bu fekkee gan nga ci chaîne bi. Fii dañ fi raconté ay histoire yu am solo lool. C'est Wolof Production. Créé nañ benn groupe WhatsApp pour di fa mën a jàllale suñuy xalaat. Su fekkee bokkagoo ci groupe bi, def naa lien bi ci description bi wala ci premier commentaire bi, dinaa ko épinglé foofu. Si noonu lañ yóbbee Baye Ale ci biir hôpital bi. Waa dëkk ba tiitoon lool, parce que kii di Baye Ale, waa dëkk bi dañ koo bëggoon lool depuis ba muy xale. Dafa amoon jukko ju rafet lool, ba tax na day aider waa dëkk bi. Képp koo xamante ne nii am nga xalaat ci lépp looy dugg, boo ñëwee nga wax ko ci, dina la jàppale ci xelam mu sell. Bien vrai que amul alal, waaye waa dëkk bi dañ ko respecté lool ngir jukkoom ju rafet. Si noonu la waa hôpital bi di xoolee Baye Ale, waaye dañoo gis ne kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale dafa wàcc liggéey, maanaam kii di Baye Ale faatu na. Ci noonu lañ annoncé ay mbokkam ne leen kii nga xamante ne moo di Baye Ale kat dafa noppalu. Ay mbokk yi jaaxle woon lool, daal di am naqar lool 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 ci lii nga xamante ne ni moom lañ leen annoncé. Si noonu la magi dëkk ba daal di laajte waa hôpital bi lii nga xamante ne ni moo di corps bi. Biñ leen ko joxee, ñu daal di ko yóbbu ca biir dëkk ba. Si noonu lañ ko waajalee pour denc ko ca Almeria. Mu nekkoon lu triste woon lool, parce que kii di Baye Ale kat, waa dëkk bi dañ ko bëgg lool. Jooy ya bari woon na foofu lool, mu nekkoon anam wu doy waar. Si noonu kii nga xamante ne ni moo di Kumba woo na doomam jii di Lamine pour mu daal di ñëw assister kii nga xamante ne ni moo di papaam. Waaye kii di Lamine nag buggul woon ñëw benn yoon, parce que moom kat instant bi buggatul dund ci dund village bi. Moo tax mu ne mënul ñëw, parce que dafa am ay cours yu mu war a def. Ba tax na loolu moom moo tax ñëwul assister papaam bi nga xamante ne nii ñoo ngi koy denc. Waaye waa dëkk ba loolu nag naqari woon leen lool, parce que kii nga xamante ne ni moo di Baye Ale dafa bëggoon doomam ji di Lamine lool, ba lépp lu mu mas a bëgg rek, moom kii nga xamante ne moo di Baye Ale da ci daan dox pour mën ko koo defal. Ba kii nga xamante ne moo di Baye Ale, moo di Lamine, santirutoon benn yoon lii nga xamante ne moo di pauvreté. Si noonu kii nga xamante ne moo di Kumba doon na jooy jooy metti woon lool, parce que bu soñoon doomam ji nga xamante ne moo di Lamine daal di ñëw fekkee robu baayam bii nga xamante ne moo di Baye Ale. Ginnaaw bi nga xamante ne ni rob nañ Baye Ale ca Almeria, ñu daal di koy saraxal. Bi ñu ko saraxalee ba pare nag, kenn ku nekk daal di koy ñaanal, kenn ku nekk dellu ci sa kër. Si noonu la Kumba àndeek jaaxle lool, parce que Baye Ale moo nekkoon wéetalam, te instant bii gisatu ko, te kii nga xamante ne moo doonoon xaritam, moom moo ko trahir. Si noonu la Kumba continuer di dund noonu, dund gu metti woon lool si moom. Si noonu kii nga xamante ne nii moo di Lamine, te mooy doomu Kumba bi nekk sa université ba, mais terewul moom moo ngi continuer di nekk ak corom bii nga xamante ne ni moom la ñuy woowee Mam Fatou. Kii nga xamante ne ni moo di Mam Fatou nag, moom moo ngi doon liggéey jaay ay lujum, moo ngi yoroon bitigam di jaay ay lujum, mais Yàlla dimbali woon ko ci lool, mu amoon ci ay client lool. Ba taxoon na kii nga xamante ne ni moom moo di Lamine, saa su banquee xaalis, bu ñëwee ba Mam Fatou xam ne kii kat dafa banque xaalis, moom moo koy jox xaalis pour jàppalee ko ko. Si noonu lañ continuer di dund noonu ñoom ñaar. Seen diggante ñëpp xam nañ ko, parce que kii nga xamante ne ni moo di Mam Fatou dafa bëgg lool kii nga xamante ne moo di Lamine, waaye tamit kii nga xamante ne moo di Lamine dafa bëgg lool kii nga xamante ne moo di Mam Fatou. Ñu doon bëggeel gu am solo lool, ñuy jàppalante ci seen biir. Waaye kii nga xamante ne ni moo di Lamine, diiru 5 at mu nekk ko ci université bi, ci noonu la tàmbalee am ay diplôme. Ci noonu la bàyyee njàng mi pour daal di dem pour mën a wut liggéey, pour mën a seere famem. Si noonu la Lamine bàyyee jàng bi nga xamante ne ni arrêté na am njàngam, ci noonu la tàmbali wut liggéey pour mën a liggéey, pour mën a aussi mu mën a takk soxna, pour am ak moom doom, pour mën a seere famem. Wante diggante bi nga xamante ne ni kii di Lamine moo ngi wut liggéey, nekkoon na diir bu metti woon lool ci moom, parce que kii di Lamine wut na liggéey ba sonn, gisul benn entreprise bu ko jël. Waaye kii di Lamine nag, li ko gën a sonal mooy day xeeb entreprise. Bu ñëwee ci benn entreprise, gis ne entreprise bi kat nekkul entreprise bu ñëpp xam, dafay découragé, ba tax na du sawar a liggéeyee foofu. Nekk na nit koo xamante ne ni mu xale woo noonu la màggee, day xeeb liggéey, te aussi dafa nekk nit koo xamante ne ni jukkam nekk na jukko ju doy waar. Si noonu la Lamine nekkee di wut liggéey.
Waaye sonnoon lool parce que gisul benn entreprise bu ko jël. Loolu nag nekkoon lu ko metti woon lool. Saa su xëyee suba dina dem xool ci entreprise yi, daal di fay déposer ay CVM aussi, daal di wëlbatiku dem ci Mame Fatou pour expliquer ko li nga xamante ne ni moom la jot a dund ci journéem. Waaye kii nga xamante ne ni moo di Mame Fatou, chaque jour bu kii nga xamante ne Lamine ñëwee ci moom di ko expliquer li nga xamante ni moom la jot a dund ci journée bi, kii di Mame Fatou daf ko daan encourager, naan ko kat àdduna kat nii la, man nga jàng ba am say lijaasa, mais pour nga am liggéey day nekk lu compliqué. Ba tax na jàppal rek, xamal na bis dina ñëw mu baax. Mais toujours kii nga xamante ne moo di Mame Fatou moom mooy jàppale kii nga xamante ne moo di Lamine, di ko jox li nga xamante ne moom lay dundee. Si noonu lañ continuer di dund noonu. Waaye kii nga xamante ne moo di Mame Fatou amoon na benn xale bu góor bu mu xamante loon ci benn entreprise. Ci noonu la xelam demee ci kooku, mu dal di koy woo pour ñoom ñaar ñu mën a gisee. Biñ gisantee, kii nga xamante ne moo di Mame Fatou daal di koy xamal ne ko: man kat sama benn xarit dafa jàng ba am ay lijaasa, mais pour mu am liggéey lu jafe la, moo tax damaa bëgg nga jàppale ko pour mu mën a liggéeyee ci seen entreprise bi. Si noonu la ko xale bu góor boobu waxee ne ko: loolu day amul benn problème. Dëkk bii nag nekk na dëkk boo xamante ne ni fekk xamoo xamante woo ak nit ñi, pour nga am liggéey dina nekk lu jafe. Waaye man nag ñi nga xamante ne ñooy PDG yi, xamante naa ak ñoom, dinaa fexe waxtaan ak ñoom pour ñu man koo jël pour mu man di liggéey ci entreprise bi. Ci noonu la ko kii nga xamante ne moo di Mame Fatou waxee ne ko: jàppale ma ci rek, parce que moom kat nekk na ku sonn lool ci wutum liggéey. Si noonu la xale bu góor bi waxee Mame Fatou ne ko: d'accord, yow gardé sa téléphone rek, dinaa la woo saa su ma ci amee ay confirmation yu leer, dinaa la woo. Ci noonu la ko Mame Fatou waxee: waa baax na, d'accord. Ci noonu lañ tàqalikoo. Waaye kii nga xamante ne ni moo di Mame Fatou, bi mu yeggee mu xamal ko kii nga xamante ne moo di Lamine. Kii di Lamine tamit daal ci kontaan lool ngir jàppale gi nga xamante ne ni moom la Mame Fatou di def pour di ko jàppale pour mu mën a am liggéey. Si noonu lañ ci tegee lu mat 7 jours, te muy une semaine. Ci noonu la kii nga xamante ni moo di xale bu góor bi daal di woowee kii nga xamante ne ni moo di Mame Fatou, daal di koy xamal ne ko kii nga xamante ni moo di Lamine kat am na rendez-vous ci entreprise bii, bis sàngam na fa ñëw pour mën a discuter ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy PDG yi ci entreprise bi. Si noonu kii nga xamante ne ni moo di Mame Fatou daal di remercier waa ji, daal di koy sant, daal di koy gërëm. Bi nga xamante ne ni coupé na, mu daal di woo Lamine, daal di koy xamal. Lamine tamit kontaanoon lool pour que li mu doon yàgg bëgg suusuur di xëy suba di wuti liggéey, kii nga xamante ne moo di Mame Fatou fexe na ba mu am ko. Si noonu la suur ba jotee, kii nga xamante ne moo di Lamine daal di waaj pour dem ci entreprise ba. Bi nga xamante ne ni yegg na, mu daal di dem, daal di laajte ñi nga xamante ne ñooy njiit ci entreprise bi. Ñu daal di koy dalal, daal di koy laaj ay CV am. Bi mu leen ko joxee, ñoom tamit ñu xool ko, xam ne kii kat am na capacité. Ci noonu lañ waxtaanee ak moom, daal di koy jël pour muy liggéey ci entreprise bi, daal di koy fay salaire bu duun boo xamante ne ni kii nga xamante ne moo di Lamine mësu koo gëmee. Si noonu la Lamine kontaanee lool, yàkkamti jóge ca entreprise ba pour daal di dem ca Mame Fatou pour expliquer li nga xamante ne ni moom la jëlee ca entreprise ba. Si noonu la kii nga xamante ne moo di Lamine yeggee ca Mame Fatou, daal di koy xamal ne ko: man kat tey nouvelle bu neex laa la andil, parce que entreprise bi nga ma yabaloon, bi ma yeggee fekk naa fa lu kawe sama njort. Si noonu la ko Lamine promettre ne ko: entreprise bii kat, 3 mois rek su ma ci liggéeyee dinaa la takk nga doon sama soxna, parce que loolu rek moo doonoon sama rêve. Waaye kii nga xamante ne ni moo di Lamine, noonu mu ko waxee noonu la ko defee. 3 mois après, waaye kii nga xamante ne ni moo di Lamine, depuis nga xam ne papaam faatu na, moom delluwut seen village. Kii nga xamante ne moo di yaayam, bi mu nga xamante ne ni muuru na Baye Ale ba pare, dafa daal di dellu si kër papaam pour man faa nekk, parce que kër gi nga xamante ne ni mooy kër Baye Ale dafa wéetoon lool. Waaye kii nga xamante ne moo di Lamine, comme que xam ne ne boobu ba léegi dellu seen village, mënu faa dellu benn yoon pour di leen yebal si pour ñu ñëw pour ñaana jël ko soxna ci kër ñoom Maam Fatou. Moom miiri Lamine, si noonu la demee ci ay pas pour xamal leen li nga xamante ne ni moom la bëgg. Bi mu yeggee, mu ne leen: man kat damaa dëkkee ca village ba, te heure bii village bi dafa sori lool pour nga mën faa jëlee ay nit pour ñëw di ma ñaan sil soxna. Ba tax na damaa bëgg yebal leen, ma fay leen xaalis pour ngeen dem ci kër sama soxna si, pour ngeen dem ñaanal jël ma kooku soxna. Bu ngeen yeggee, ngeen wax ne man mi yéen ñi yéene samay waajur. Paa yooyu noonu, kii nga xamante ni moo di Lamine, bi nga xamante ne ni fay na leen xaalis bu bari, ci noonu lañ d'accord pour daal di def loolu nga xamante ne ni moom la leen Lamine digal. Waaye kii nga xamante ne moo di Mame Fatou nag yëgoon na loolu lépp, waaye xam na ne kii nga xamante ne moo di Lamine, mbëggeel gi nga xamante ne ni moom la am ci moom moo tax mu nangu loolu. Si noonu la paa yooyu waajee pour daal di dem ci kër Mame Fatou. Bi nga xamante ne ni ñëw nañ, Mame Fatou daal leen di dalal, may leen ndox.
Si noonu lañ toogee, Maam Faatu daat leen di woowal ay waajuram. Bi nga xamante ne ni waajuri Maam Faatu ñëw nañ, ci noonu lañ leen laajee lan moo doonoon seeni tànk. Si noonu lañ tontoo daan ne ko: ñun kat ñoo ngi jógee ca village ba, sunu doom dafa jógee woon ca village ba ñëw ci ville bi pour daal di jàng ci université yi. Bi nga xamante ne ni jàng na ba pare, ci noonu la wutee liggéey. Si noonu la tollee ci takk soxna, doon bëgganteeg seen doom ji nga xamante ne ni moo di Maam Faatu. Ñun nag ñu daal di ñëw pour ñaan si ko, ñun ñooy ay waajuram. Ci noonu waajuri Maam Faatu daan ne ko: ah, loolu day lu baax la, parce que nit kat bu yoree ab doomam bu jigéen, li muy bëgg mooy saa su tollee ci sëy kat, bu gisee ku baax mu maye ko mu sëy. Te Olof daf ne taarub jigéen kat mooy sëy. Waaye nag nit ku nekk booy maye sa doom, fexeel mu doon ki mu bëgg. Ba tax na dinaa leen wool ki nga xamante ni moo di Maam Faatu, mu ñëw mu wax ne moom bu fekkee bëgg na seen doom jii di Lamine, ma maye leen ñoom ñaar ñu sëy. Si noonu la Maam Faatu ñëwee confirmer mbëggeelam ci Lamine. Si noonu waajuram bi nga xamante ne ni moo di waajur Maam Faatu daal di leen di wax ne leen suur nangam nañ leen tase sa jàkka ja pour ñu maye leen ñu sëy. Ba suur ba jotee, ñoom tamit ñu daal di dem ci jàkka ja, ñu daal di leen di maye kii nga xamante ne ni moo di Lamine ak Maam Faatu, ñu daal di marié wu. Lamine tamit defoon ko xew bu rëy rëy ngir mbëggeelam ci kii nga xamante ne ni moo di Maam Faatu. Ci ñoom ñaar ci lañ marié woo. Kii di Lamine daal di jël Maam Faatu yóbbu ko ca këram gi nga xamante ne ni moom la luye. Ñu nekk fa ñoom ñaar di dund seen dund gu neex lool te dal lool. Kii nga xamante ne ni moo di Maam Faatu continué di liggéey liggéeyam, waaye tamit kii nga xamante ne ni moo di Lamine nekk ca liggéeyam, mais aussi ñu yokkal ko salaire am. Kii di nga xamante ne moo di Lamine tàmbale di am xaalis nànk-nànk. Waaye kii nga xamante ne moo di Lamine, jikkoom mësu koo réer benn yoon. Ba tax na bi nga xamante ne ni yokkal nañ ko salaire am, mu continuer di dem ci boîte de nuit yi aussi di tasante xale yi jigéen ñi. Képp fépp fu mu gis xale bu jigéen rek dina fa dem pour mën faa rencontrer xale yi jigéen yooyu. Ñu continuer de dund noonu, waaye Maam Fatou toujours moo ngi wax ak kii nga xamante ne moo di Lamine ngir mu bàyyi li jigéen ñi nga xamante moom lay topp pour focus ci liggéeyam, pour ëllëg mu mën a am mujj gu baax. Ci noonu kii nga xamante moo di Lamine déggalu ko benn yoon, toujours moom moo ngi def li nga xamante ne ni moom moo ko neex. Ci diirub 2 ans, ki nga xamante ne moo di Maam Fatou ci ne noonu la jëlee ëmb. Bi nga xamante ne jël na ëmb, kii di Lamine kontaanoon lool, parce que moom bëggoon na am doom lool. Bi nga xamante ni Maam Fatou jël na ëmb, ñu teg ci 9 mois, kii nga xamante ne moo di Maam Fatou daal di am doom, daal di am doom ju góor. Wante bi nga xamante ne kii di Maam Fatou am na doom ju góor, kii di Lamine kontaanoon na lool ba daal di jël doom jooju tuddee ko kii nga xamante ne moo di baayam, te mooy Baye Ale. Kii di Lamine, bien vrai que bon na, waaye xam na ne kii nga xamante ne moo di Baye Ale ni mu sonnee woon ci moom. Si noonu lañ continuer di dund noonu, waaye kii nga xamante ne moo di Lamine mësul changé benn yoon. Moom moo ngi topp xale yi jigéen ñi, di dem ci boîte de nuit yi, dem ci hôtel yi, lépp loo xalaat rek moom moo ngi koy def. Saa su xëyee dem liggéeyi, su wàccee bala kaw jabaram a gis minuit jot wala 3 heures du matin jot, parce que day nekk ci boîte de nuit yi di ànd ak xale yi jigéen ñi di def lépp lu ko saf. Wante benn jour dafa wàccoon liggéey, daal di dem ci benn boîte de nuit boo xamante ne ni boîte de nuit bu luxe la woon. Léegi mu bëggoon faa dem pour passer fa nuitam. Ci noonu la demee ci boîte de nuit, fekk fa benn xale bu góor boo xam ne xale jigéen yi ngi ko wër. Léegi nag mu daal di xool xar kanam ki nga xamante ne moo di xale bu góor boobu, daal di koy xaw a xàmmee. Si noonu la xalaatee ci xelam ne: waaw, kii du Moussa? Si noonu la waxee daal ne: ah, xaral ma dem ba ci moom xool ba xam. Bi nga xamante ne ni yegg na, bi muy waaj a yegg rek, kii nga xamante ne moo di xale bu góor bi daal di jug xàmmee ko, daal ne ko: waaw, kii du Lamine? Fekk moom ak xale bu góor boobu noonu nag ñoom ñoo doon bokk daan jàngee ca université boobu noonu mu doon jàngee. Si noonu la ko Lamine laajee: waaw Moussa, yow léegi fan nga nekk? Ci noonu la ko Moussa tontoo ne ko: ah, léegi day man homme d'affaires la, dëkk bi ñëpp ma xam, damay voyager partout en monde. Mu ne ko: waaw, léegi yow loolu nu mu mën a nekkee? Yow ñoo bokkoon doon jàngee sa université ba, te man maa la gënoon a kawee am njàng. Si noonu la ko Moussa tontoo daal ne ko: ah Lamine, loolu day du waxu fii, dinaa la bàyyee sama carte, suba invité naa la sama kër, parce que yow kat sama xarit nga masa doon, même bi ñuy nekk ci université bi ñun ñaar dañoo mas a déggoo. Ba tax na suba invité naa la sama kër, boo ñëwee ñu waxtaan waxtaan bu yaatu woon lool. Si noonu la ko Lamine waxee: waaw, baax na, daal di retourné. Bi nga xamante ne nii muy génn baar boobu noonu, ci la fekkee benn oto bu rafet ci buntu baar bi, ñu personnalisé ko ak turu kii nga xamante ne nii moo di Moussa. Bi nga xamante ne nii Lamine gis na ko, daal di tiit lool, parce que oto bi taaru na génn façon taaru goo xamante ne ni jaaxal na ko lool. Ci noonu la yeggee ci këram. Bi nga xamante ne ni yegg na, mu daal di expliquer jabaram li nga xamante ne ni moom la gis ci yoon bi. Si noonu la waxee jabaram ne ko: man kat tey jii bi may wàcc damaa tasanteeg benn waay joo xamante ne ni maa ngi moom ñoo bokkoon doon jàngee ca université ba, waaye nuru na ma nit koo xamante ne ni bëri na alal lool, ba tax na jox na ma carte visite am, suba incha Allah daf ma invité këram. Ci noonu la ko jabaram waxee daan ne ko, moo di Maam Fatou, daan ne ko: waaw, loolu day mën na am xéewal juddu ci, ba tax na suba mën ngaa dem nga daal di dem rencontré kooku noonu nga xamante ne ni moom mooy sa xarit bu yàgg boobu. Si noonu bi nga xamante ne ni xëy nañ suba, kii Nga xamante ne moo di Lamine daal di solo ba jekk, daal di woo Moussa. Moussa daal di koy envoyé localisation bi nga xamante ne ni envoyé na ko pour mu daal di taal otom pour daal di jubali fii nga xamante ne ni mooy kër Moussa. Bi mu yeggee, moo ngi gis kër gu rafet lool, fekk fa oto yu bari lool. Waaye bi nga xamante ne ni yegg na, garde yi daal di koy téye, daal ni ko: "Yow amoo rendez-vous pour jàll ci biir." Waaye si noonu la wootee kii nga xamante ni moo di Moussa, daal di wax ñu bàyyi ko pour mu mën a jàll ci biir. Si noonu la jàllee, mu daal di gis lu ko yéem lool, parce que biti gi li muy rafet rafet, biir gee ko gën a rafet ci kër googu noonu. Bi nga xamante ne toog naa Moussa, mu xamal ko ne ko: "Waaw, yow diggante bi ak ni mu gàttee, nan nga mën a def ba am alal ji yëpp?" Ci noonu la ko Moussa xamal ne daan ne ko loolu kat dafa nekk mbir mu luus lool, ba tax na pour nga am ko day jar nga def sacrifice yu baree baree bare. Kii nga xamante ne moo di Lamine daal ne ko: "Sacrifice? Ban façon sacrifice noonu?" Waaye kii di Moussa daal ne Lamine: "Am nga doom?" Lamine daal ne ko: "Waaw, am naa doom bu góor." Mu daal ne ko: "Jàppal ne sacrifice bii nga xamante ne ni moom laa def, sa doom mën na ci dee, mais kii nga xamante ne moo di sa jabar mën na ci dee, même sa waajur bu jigéen mën na ci dee." Kii di Lamine daal di tiit bi nga xamante ne ni dégg na wax jooju, mu daal di tiit lool. Moom Lamine ci noonu la jógee daal ne: "Ah, loolu day du lu may man, ba tax na man maa ngi ñëw dellu kër ga, aw ma toogaay." Ci noonu la ko kii nga xamante ne moo di Moussa daal ne ko: "Saa soo paree, xam nga sama kër te aussi yor nga sama numéro." Kii di Lamine daal ne ko: "Waaw, baax na." Daal di wëlbatiku, daal di dellu ca këram. Waaye bi muy dem ci yoon wi yépp, moo ngi xalaat di xalaat ngir moom bëgg àddunaam ak aussi bëgg alalam, tax na muy xalaat xalaat bu metti woon lool ci moom. Bi nga xamante ne ni yegg na këram, kii nga xamante ne moo di Lamine daal di waxtaan ak jabaram, waaye waxu ko benn yoon li nga xamante ne ni moom la fa jëlee. Wante bi nga xamante ne ni guddi jot na, Lamine mënul nalaw ngir xalaat bu bari woon ci boppam. Ci noonu la dogoo ne bu xëyee suba dina dem daal di gisi ji kii nga xamante ne moo di Moussa, mu wax ko wan yoon lay jaar pour def loolu nga xamante ne ni mooy sacrifice boobu. Si noonu, comme ni mu ko defee woon, bi mu xëyee suba mu daal di delluwaat kër Moussa. Bi mu waxtaanee ak Moussa, Moussa daal di koy xamal ne ko ki nga xamante ne moom mooy def lii nga xamante ne mooy sacrifice bi, il faut que nga dem fa, te pour nga dem fa, faaw koo xamante ne ni moom xam na ko, moom moo la fa mën a yóbbu. Ci noonu kii nga xamante ne moo di Moussa daal ne ko: "Léegi dinañ jug ñu daal di fay dem. Bu ñu fa demee, bu la xoolalee, exemple, mu seetal la say mbir, su boobaa mu doog lay wax yan sacrifice ngay def." Si noonu la kii nga xamante ne moo di Lamine d'accord ak kii nga xamante ne ni moo di Moussa ngir bëgguk àddunaam ak ñàkk a xam àddunaam. Ci noonu lañ jëlee yoon bi di dem. Mu nekkoon dëkkub àll bu sori woon lool. Waaye bi nga xamante ne ni yegg nan, kii nga xamante ne ni moo di Lamine, bi mu jàkkaaroo ak kii nga xamante ne ni moo di saltige bi, bi mu ko gisee rek dafa tiit, parce que moo ngi ñàng lool te solul sax yére. Si noonu la saltige bi waxeek Moussa: "Toogal yow ak sa gan gi." Si noonu la ki nga xamante ne ni moo di Moussa dal di waxeek saltige bi, dal ne ko: "Kii kat sama xarit la, ñoom ñaar ñoo daan ànd di jàng ci sa université ba, mais jamono bii nii li nga xamante ne ni am naa ko laa bëgg moom nga defal ko ko, moom mu am ko." Ci noonu la ko ki nga xamante ne moo di saltige bi daal ne ko: "Waaw, baax na, xaaral ma xool ko." Si noonu la jëlee benn leget, daal di wax ki nga xamante ne moo di Lamine mu dugal loxoom mi ci leget gi. Bi nga xamante ne Lamine dugal na ci loxoom bi, mu taxaw tuuti, mu ne ko: "Yow kat, pour nga am lii, il faut que nga def benn mbir." Si noonu la ko Lamine waxee: "Ban mbir noonu?" Ci noonu la ko ki nga xamante moo di saltige bi daan ne ko: "Dinaa la jox benn paaka, nga rendi ci sa doom bu góor, après nga ndil ma deret ji." Kii di Lamine daal di tiit lool, daal ne ko: "Loolu de du lu may man, parce que kat man mënuma rey sax ba rey nit, waxuma la ak sama doom bu góor bi ma gën a bëgg." Fii la ñuy yemale partie 3 bi, ñu jox leen dig daje muy partie 4 bi ci lu yàggatul dara. Bu fekkee gan nga ci chaîne bi, maa ngi lay invité nga abonné wu asaka nga like vidéo bi, parce que loolu daf ñuy gën a yokk doole. C'est Wolof Production, dañ leen di produire ay histoire yu am solo lool te mën a jàngale ci seen vie.